Asalaamualeykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mister Ba. Tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen ci wàllu jaay ak jënd, mooy trade in English. Bi nag mooy sin fukkeelu vidéo bu aju ci wàllu njaay ak jënd. Bi ci li muy wax nag lu jëm ci maanaam deliver, mooy livrer bagage boo jëndoon en ligne. Let's go. Can I help you? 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 Dégg nga, can I help you? Lan nga bëggoon? Lan nga bëgg? Newoon naa la ci benn vidéo ne boo déggee ñu ne "Can I help you" ci wàllu njaay mooy loo bëgg, waaye bu dul ci njaay mooy ndax mën naa la dimbale. Can I help you mooy ndax mën naa la dimbale bu dul njaay, mais bu dee ci njaay ak jënd mooy loo bëgg rek, dégg nga. Yes, is here the Aliou's shop? Yes, is here the Aliou's shop? Waaw, ndax fii mooy bitigu Aliou? Aliou's shop mu ngi mel ni danga ne the shop of Aliou, maanaam bitigu Aliou bi, dégg nga. Yes, here is the Aliou's shop. Yes, here is the Aliou's shop. Waaw, fii mooy bitigu Aliou. Here is mooy mu ngi nii wala fii mooy. Bu mu ne "Here is your money" mooy sa xaalis baa ngi nii. Mu ne "Here you are" mooy moo ngi nii. Ok, I saw the ads online. I saw the ads online. Dama gisoon publicité bi en ligne. The, THE, bu fekkee dafa jàkkaarloog vowel letters, benn vowel, maanaam benn voyelle, the ngay wax, comme in the evening, in the morning, in the evening. Loolu nag ci wàllu lecture bi la. Ok, nee na ko dama gis publicité bi ci ligne bi. I am interested in the items. Gis nga ba léegi the items, duñ wax the items, dañ naan the items parce que i bi moo tax mu jaraloon ma. I'm interested, interested mooy am interested wala am interesting mooy mbir mu la jaral, dégg nga, mu jaraloon ma. I'm interested in the item, maanaam produit bi jaraloon ma. Ok, welcome, here is the shop. Dégg nga, here is the shop. Ok, welcome, here is the shop. Waaw, kon dalal ak jàmm, fii mooy bitig bi. Kon dalal ak jàmm, fii mooy bitig bi. Ok, welcome, here is the shop. Fii mooy bitig bi. Gis nga fii the lañ wax. Here we have many different items from, dégg nga. Here we have many different items from. Fii am nañu fi ay produits yu bawoo, gis nga, yu bari yu bawoo. Yu bawoo, boo ne from, mën nga wax from Chinese, yu bàyyi ko Chine, from Turkey, yu bàyyi ko Turkey, dégg nga, ci trois points yi fu produit bi bawoo ko foofu nga fay def, dégg nga. Choose what you want. Choose what you want. Tànnal boo bëgg, tànnal bu la neex. Choose what you want. Tànnal boo bëgg, yow yaay seet, dégg nga. Point out what you want. Joxoñal rek boo bëgg. Take what you want. Jëlal bi nga bëgg. Waa ji ne ko, "I have already chosen. I have already chosen." I have already chosen mooy tànn naa ba noppi, man kay tànn naa ba pare. I have already chosen, tànn naa ba noppi, dégg nga. Chosen mooy participe passé di choose, dégg nga. I have already chosen, tànn naa ba noppi. Ki jaay nag, "Ok, we will deliver it to you." Baat bi nag moo ëmb vidéo bi yépp. We will deliver it to you, dinañu la ko indil, maanaam dinañ la ko indil. Deliver mooy delivery, dégg nga, mooy livrer, jël bagage yóbbu ci beneen barab. We will, dinañu wala dinañ, deliver mooy livrer, deliver to you, dégg nga. Ok, we will deliver it to you, dinañu ko la indil. Ok, in 24 hours, maybe at 8 a.m. In 24 hours, maybe at 8 a.m., dégg nga, si durant 24 heures yi mën naa am nag même si 8 heures bi si xëy. Buñ ne 8 a.m. mooy 8 heures si suba ci xëy gi, or wala at 9 p.m. in the evening, or at 9 p.m. in the evening, wala ci 9 heures ci ngoon. Fii tamit nga bàyyi xel, AM buñ ko waxee mooy ci xëy gi, PM mooy ci ngoon gi, dégg nga. At 9 p.m. in the evening wala 9 heures ci ngoon. It depends on your address. Ba léegi kiy jaay moo ko wax, mooy wax de. It depends on your address. It depends on your address, mu ngi aju ci fi nga nekk rek, maanaam yéex geeg ñëw geeg gaaw gi. It depends mooy mu ngi aju ci. It depends on you moo ngi aju ci yow. It depends on your friend mu ngi aju ci sa xarit. Moom daal boo waxee waaw rek baax na, dégg nga. It depends on muy nekk phrase bu am importance. Waa ji ne ko, if you live far away from here, if you live far away from here, if you live far away from here, boo dëkkee fu sori ak fii. Far mooy lu sori, fu sori. Far away mooy fu sori ba léegi, dégg nga. If you live, boo dëkkee fu sori ak fii, mooy boo nekkee fu sori ak fii rek. It will take some times to arrive. It will take some times to arrive, dégg nga. Ñëw fa mën naa jël ay waxtu. Ñaari waxin yi bokkuñ nag de. Xoolal bu baax lu anglais bi wax. Gis nga flèche bi ni mujje. Ñëw mooy arrive. Gis nga bii moo mujj fii, bii moo njëkk fii. It will take some time to arrive, ñëw fa dina jafe lool. Loolu mooy loolu lay tekki. But if you live nearby here, but if you live nearby here, waaye boo dëkkee fu jege fii, waaye boo dëkkee fu jege ak fii. But if you live near, near, bul wax near, near by here, foo xam ne dafa jege ak fii. It will be easy for us. It will be easy for us. It will be easy for us, dina yomb ci ñun. Ñi def lan moo ngi ñëw ci kanam. It will be easy for us, dina yomb ci ñun, dégg nga. Easy mooy lu yomb. Ñun ba léegi mooy complément, us mooy complément ñun ba léegi, ok.
To deliver it to you. To deliver it to you. To deliver it to you. Si ñu yët la ko. Dina yomb si ñun lool si ñu yët la ko. To deliver it to you mooy ñi mën la ko yët. Ok, to deliver it to you, si ñu yët la ko. Pareegul ba léegi de. If you need something else, if you need something else. Else mooy leneen. Else, boo ne someone else mooy keneen, somewhere else mooy feneen. Ok, something else mooy leneen. If you need something else, if you need something else, te boo soxlaa leneen. If you need something else, te boo soxlaa leneen. Donc lii yëpp nag dañ koy def ni rek cadre pour nga mën a comprendre, dégg nga. We are always available. We are always available. We are available. Jàppandi nañu saa su nekk. Ñun daal saa su ne jàppandi nañ, maanaam disponible nañ. We are available. Boo ne I'm available, jàppandi naa. Today I'm available. You can talk to me, you can call me, you can send me a message. Tey moom jàppandi naa, mën nga ma woo, mën nga wax ak man, mën nga ma envoyer message. Ok, I am not busy, xatuma. I am available, jàppandi naa. To deliver it to you, gis nga, jàppandi na si ñun. To deliver it to you, saa boo soxlaatee leneen. We are available to deliver it to you. Boo soxlaa leneen, jàppandi na si ñun si ñu indil la ko. Ok, to deliver it to you, boo soxlaatee leneen, dina jàppandi si ñun ñu indil la ko. Ok, to deliver it to you. Donc da ngay fexe nga xam baat yi bu nekk, ni ñu koy waxee ak ni ñu koy prononcé, donc ak fi ñu koy jëfandikoo. Ok, to deliver it to you wherever you are in the city. Wherever you are in the city. Wherever, wherever, wherever you are in the city. Ba ci foo mën a dëkk ci ville bi, foo mën a dëkk ci ville bi. Donc wherever you are mooy foo mën a nekk. Wherever you are. Ok, whenever you are available, saa boo libre. Ok, whenever ak wherever. Wherever mooy fu mu mën a nekk, dégg nga, foo mën a nekk rek ci ville bi. Wherever you are in the city. Ok, whoever mooy ku mëntu nekk. Whenever mooy waxtu bu mëntu nekk. Whatever mooy lum mëntu nekk. Wherever mooy fu mu mën a nekk. Gis nga baat yooyu, baat yu jara xam la, yu jara jàpp, dégg nga. Maa ngi koy waxaat: whoever mooy ku mëntu nekk, wherever bi mooy fu mu mënta nekk, whenever mooy waxtu bu mën a nekk. Ok, whatever mooy lum mëntu nekk. Ok, leer na. Bye bye. Donc di la fàttali nga abonné te di like vidéo yi.